Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Mbokku téléspectateurs yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Sunum nuyoo ñi cay jiital Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikhul Khadim te mat ko sëkk. Saa borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaan moom Cheikh Sidi mboolem lu mu naal fas yéene koo lëggeel sëriñ bi mu yeggale kook sagoom. Di yëkkati wàccuwaay di ko jox moom sëriñ Sidi mu joxal ñu ko mboolem ko càllawloo ci Sëriñ Touba Khadim Rasoul ak noo ca bokkee. Mu mel ne su ngeen gisee sunu taxawaay bii ngeen xam ne delsi nañu ak yéen ci seen beneen émission gëstub mag ñu baax ñi. Tey nag Serigne Mourtala Gueye dafa ñëw fii ci Touba, waaye bi mu ñëwee Touba mu ñëw fii ci ñuy wax Touba 28 ci kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacké. Kon mu mel ne tey gëstub mag ñi ñu ngi ko jagleel sunu jàmbaar jooju di Serigne Abdoul Wadoud. Waaye kan moo ñu koy defal ak kan lañ koy séqal? Ki nga xam ne moo tooge ab jotaayam di xalifaam di Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud, féete fii ci kër Serigne Abdoul Wadoud gi ci Touba. Te xam ngeen ne Serigne Abdoul Wadoud wàccuwaayam ci Touba fii la woon ci kër gii nu taxaw, waaye tamit ak njaareem ak fu mel ni moom. Waaye bi nu ñëwee nag ñu fas yéene koo ànd nag ak Serigne Khadim Seck Touba, wan leen liggéey bi nga xamante ne bi danañ ko liggéey tey, ànd koog ki nga xamante ne bi mooy Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud. Xam naa kon mbokk yi ma leen di jox dig daje ci kanam tuuti, ma ànd ak Serigne Khadim Seck dugg ci biir kër gi, gis Serigne bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo ñu tax a jóg muy émission gëstu mag ñi. Ba ci kanam tuuti, jërë ngeen jëf.
عند الممات وفي الأوطان عازني الباقي من الشيطان عند الممات وفي الأوطان عازني الباقي من الشيطان عند الممات وفي الأوطان عبادتي ابتدأت بسم الله.
Ok mbokku jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare. Leen ko waxee woon tey siyaar Cheikh Sidil Mokhtar te koy ñaanal saa borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Nu dikkaat ak yéen ci seen beneen émission gëstub mag ñu baax ñi, nga xam ni moom lañ leen di faral di indil ci seen télévision bi di Mafatihul Bichri. Waxtu wu nekk nu di ko ànd ak yéen, muy émission boo xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp. Tey nag nu waxoon leen ne dinañ seet si jàmbaar jooju di Sëriñ Moodu Mbakke ngir waxtaane kan waajuram mu baax wa Sëriñ Abdul Wadoud. Fàttali leen rek ne Sëriñ Abdul Wadoud ci ëttub Sëriñ Afiya Mbakke la bokk, Ahmadul Moxtaar. Sëriñ Abdul Wadoud, Sëriñ Moodu Farmata mooy waajuram. Sëriñ Moodu Farmata, Sëriñ Afiya Mbakke mooy waajuram. Kon jàmbaar jooju lañu duggaat ci ëttam tey. Jaaroon na fi ci mission bi muy Sëriñ Afiya Mbakke waajuram wa, waaye tey nag ñu ñëw ci sëtam baax boobu di Sëriñ Abdul Wadoud, fas yéene ko waxtaane, waaye ànd ci nag akub xalifaam di Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo toogee ab jotaayam. Nuy ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu wér. Xanaa mbokk yi dañ koy jox mu nuyoo ak yéen, su ko defee ñu doog a jublu ci waxtaan bi ci sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Abdul Wadoud.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi am mbégte bu baax tey bi ñu suñu ay bokki taalibe fekk si fii ci kër sëñ Abdou Wadoud gi ci Touba, wax ne dañoo bëggoon am ay waxtaan, ñu leeral leen kan mooy sëñ Abdou Wadoud, wax leen li ñu xam ci moom, li ñu dund ak moom, ak li ñu ay mag yoo xam ne doonañ dund ak moom lu jiitu suñu juddu lañ ñu wax ci moom yépp ñu takk ko. Ngeen ñëw tey bëgg koo taarixal.
Jaarale ko ci télévision bu mag bii di Al Bichri TV, te banqaasoo fële ca wala siège fële ca Amérique, am itam fii ci Sénégal ay banqaas, bu mag bi nekk fii ci Touba. Ñu ànd ko ak mbokkum taalibe Sëñ Mourtala Guèye, mu jóge Njaareem, ànd fekk si Sëriñ Xaadim Seck mi nga xam ne moo nekkal Bichri fii ci Touba. Ñu àndoo di ci liggéey liggéey bu rafet ci màggal gi ñu jàll rek, ñu def ci liggéey bu yaatu loo xam ne lépp man seede laa ci. Ba tey jii itam ñu ñëwaat fii ci ëttu Sëriñ Abdul Wadoud bii, bëgg seqaat ak ñun ay waxtaan mu jëm ci Sëriñ Abdul Wadoud. Kon Sëriñ Mourtala, xanaa ñu jox la kàddu gi rek, bu fekkee dafa am looy laaj ci jëmm jooju ñuy waxtaane, ngeen wax ko, ñun itam ñu wax leen ci liñ xam.
Ok yaaram, jërëjëf, noo ngi lay sant bu baax yow itam ci sa nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko ak mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, waaye itam ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga nu ko taxat lool, waaye bi nu yëgsee rek nga xamal nu ne nu lu dul Sëriñ Abdul Wadoud, Sëriñ Abdul Wadoud moo la ko gënal. Kon nga bàyyi sa yitte yëpp xaar ñu. Kon yow itam Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaye sëriñ bi, mu mel ni bu ñu bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Abdul Wadoud, kañ la gañe àddina, ñan ñoo ko meññi ci Maam Maaram Mbakke, waaye tam nan la jànge alquran ci ndawam ci saayir, ak maanaam ak dundam, nan la ko nekke woon ci digganteem ak ñi nga xamante ne bii ñoom la ko saa borom jaarale woon ci ñoom ñi ay meññitam di Sëriñ Moodu Farmata ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne féete woon nañ ko ci ëttub Sëriñ Afiya.
Ñu am mbégte ci tontu la laaj yi nga laaj. Fi ñuy tàmbalee mooy sëñ Abdul Wadoud, fi mu ganee àdduna ak kañ la. Fi mu ganee àdduna mooy dëkk bële nga xam ne Seexul Xadim moo joxoon ndigal Sëriñ Afiya mu sanc ko, muy Tuubaa Ndiine, ci yoonu Bambey wi la nekk. Digganteem ak Bambey xam naa ci 5 kilomètre lay war a toll. Mu ñu koy wax Tuubaa Ndiine, muy dëkk bu cosaanu cosaan bu rëy te am solo, ndax ci ndigalu Cheikhul Khadim la ko Sëriñ Afiya Mbakke sance woon. Foofee la gane àdduna. At mi mu gane àdduna itam 1927 la, mooy atu bi nga xam ne ci lañ mujj gis ku baax ki ci zahir ci njaareem, mooy at mi nga xam ne ci la sëñ Abdou Wadoud gane àdduna. Nga teg ci ne ñu waxtaan wala ñu leeral ay ñaari waajuram. Loolu itam kuy taarixal nit faaw nga tàmbalee foofu. Ñaari waajuram, ku ci njëkk mooy Sëriñ Mamadou Farmata Mbakke mi nga xam ne moo nekkoon taawu Sëriñ Afiya Mbakke, mi nga xam ne moo nekkoon doomi Maam Mor Anta Sali Mbakke, toppoon itam ci maam Cheikh Anta Gaawaan Dar Salaam. Ñoom ñaar ci biir kër Maam Mor Anta Sali ñoo ci bokkoon benn waajur. Maam Cheikh Anta moo mag, Sëñ Afiya mooy ka ca topp, ñu bokk ndey ak baay, bokk ak njabootu Maam Mor Anta Sali gi des yëpp benn waajur. Kooku mooy sëñ Abdul Wadoud ci wàllu waajuram bu góor. Bu dee ci wàllu waajur wu jigéen wi itam, suñu maam Soxna Xari Jóob mooy waajuram. Soxna Xari Jóob nag, bu ma nee Jóob dafay delluwaat lu bari ci Kokki, ci suñu maam Matar Ndumbe Jóob mi nga xam ne ku ñu xam la ci taarixu lislaam, Nga xam ne Seexul Xadim wax na ci moom wax yu rëy. Waxoon na ne ay jamono Matar Ndumbe mooy sangub mbooleem ku nekk Kajoor. Moom Seexul Xadim waxoon na ci moom loola, muy Matar Ndumbe. Matar Ndumbe moom ak Soxna Xara Jóob mii may wax dikk na ci moom ay yoon, waaye bokk na ci itam wetu baayu Soxna Xara Jóob ak wetu ndeyu Soxna Xara Jóob, ñooñu ñëpp dafay delluwaat ci Matar Ndumbe. Matar Ndumbe moo jur ki ñuy wax Masamba Faxuja, mu jur Matar Samba Ndikk Rajo, mu jur Samba Farmata, mu jur Farmata Jóob, mu jur sëñ Moodu Farmata, mu jur sëñ Abdul Wadud. Kon benn ngi noonu bàyyi ko ci Matar Ndumbe. Nga ñëwaat ne Matar Ndumbe moo jur Moodu Faxuja, mu jur Njage Isa, mu jur Aminta Njaga, mu jur Fat Samba Jóob, mu jur Soxna Assu Mbàkke mu Cheikhul Xadim, mu jur sëñ Abdul Wadud. Nga dellu si waat ba tey ci Matar Ndumbe, wax ne moo jur Njage Isa, moo jur Ndumbe Xari, mu jur Madun Penda Jóob, mu juraat Soxna Xari Jóob, mu jur sëñ Abdul Wadud. Ci wetu Matar Ndumbe. Kon Soxna Xari Jóob noonu la demee ci Kokki. Soxna Xari Jóob itam wetuk ndeyam nii la demee, mooy Soxna Xari Jóob ku ñuy wax Soxna Assu Mbàkke Kajoor moo ko jur. Soxna Assu Mbàkke Kajoor ci taawi Seexul Xaddim yi ci la bokk, ndax kenn rek moo ko mag ci njabootu Seexul Xaddim gi, muy Soxna Faat Ja. Nga xam ne kon boo doon wax tey ñi njabootu Seexul, ñi Seexul Xaddim jaboote ci ay góor ak i jigéen ñëpp, da nga naan ku njëkk ka mooy suñu maam Soxna Faat Ja, ka ca topp mooy suñu maam Soxna Asu Mbàkke Kajoor. Nga xam ne ci ñi mag ci doomi Seexul Xadim yi, ku ci ne ci ñoom lu mu néew néew màgg na la 10 at, muy ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal wala ku mel ne Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, ñoom ñaar ñëpp soxna soosu ku ci ne màgg na la 10 at, kon mag la lool. Moom nag moo nekkoon waajuru Soxna Xari Jóob ak Soxna Fat Jóob. Soxna Xari Jóob mooy waajuru Serigne Abdul Wadud. Soxna Fat Jóob di waajuru suñu bokk yeneen yi nga xam ne ñoo féetewoo ci Soxna Fat Jóob, bokk ci waa kër soxna sëñ Mbàkke Madina, te suñu mag Soxna Xadi Mbàkke nekkoon ca bopp ba, suñu borom moom ko, yàlla na ko Yàlla leeral bàmmeelam te wane la ko ak maamam muy Soxna Xadi Mbàkke. Waaye mu bàyyil ñu fi itam ay rakkam, ki nga xam ne moo ko fi wuutu mag ci njaboot gi di Soxna Yëm Mbàkke mi nga xam ne mooy Baye Fallou ki mënoon tudd léegi, di Soxna Asu Mbàkke mi nga xam ne ñu ngi waajal màggalam gii sax fii sax ci Tuubaa gi ci kër gi, ak rakkam yëpp, ak waa kër sëñ Daara Diouf yee ci jàtti, sëñ Cheikh Diouf, sëñ Mat Diouf ak sëñ Cheikh Diouf ak seen rakk, ñooñu ñoo njabootu Soxna Asu Mbàkke Kajoor. Kon bu ma nee Soxna Asu Mbàkke Kajoor ne Soxna Xari Jóob ne sëñ Abdou Wadoud. Kon sëñ Abdou Wadoud wax naa wàllu waajuram bu góor, wax naa wàllu waajuram bu jigéen, wax naa itam waajuram bu jigéen wetu waajuram bu jigéen, wax naa itam waajuram bu jigéen wetu waajuram bu góor. Kon dafa mel ne ci bokk buñ ci xasee wax loolu dafay mel ne la ca war a leer suñu xam ki ñuy waxtaane fu mu bokk, loola mel na ne foofu doy naa yem.
Macha Allah, sëriñ bi, yaakaar naa ni lii nga nu wax ci mbokk doy na sëkk ci ku bëgg a xam kan mooy jàmbaar ji nuy xeeñtu si tey di sëriñ Abdul Wadoud, ci càllale googu nga xam ne càllale gu ama am solo la.
Te taarix nettali ci ñoom ñooñi nga wax, kenn ku nekk lislaam ak diine ni mu ko ñore woon. Waaye nag fi nga xamante ni bii fi la nu yeggoon Yàlla ak maqaama ak cër bi nga xam ne moom la leen saa borom joxoon. Kon noo ngi lay sant bu baax ci leeral googu. Xanaa di dellusi rek di la laaj, ginnaaw bi mu càllawloo ci mbokk gu am solo googu ba noppi, maanaam li ñuy defal doomi soxna muy njàngum alquran, moom sëriñ bi fan la ko defee? Waaye itam ginnaaw am njàngam alquran, nan la nekkee woon ak waajuram wu tedd woowu di sëriñ Moodu Farmata?
Ko waxe njàngu alquraanam ginnaaw bi mu amee 7 at, waajuram sëriñ Modou Farmata jaaral na ko fi ñuy jaarale wala fi ñu war a jaarale mboolem doomi soxna yépp. Ba ci jiitu mooy yóbbu nañ ko mu jànge alxuraan. Alxuraanam mi ngi ko jànge ci sëriñ Mor Mbay Siise ci njaareem. Jàng na itam ci sëriñ Mor Jaxate mi nga xam ne moo daan noddal sëriñ bi ci njaareem. Jàng na fa ci wàllu xam-xam. Def na it ay gëstu yu baree bari ci wàllu xam-xam. Bi mu jàngee foofu ba noppi, bari na ñeneen ñoo xam ne doon na fa demaat ngir yokkaat xam-xamam. Nekkoon ci wetu waajuram, nekk ak moom di ko topp, nekk sax ci ay ndigalam, ni nga xam ne noonu la ko askan wi baaxoo defe, mooy nekk ci li nga war a nekk te di ko digal sa njaboot, mooy sa doomi bopp ak sa taalibe yi nga xam ne Yàlla dogal nañu jaare ci yow. Noonee mu daan tarbiya ay taalibeem yu jébbaloon ci moom itam, noonu foofu rek la doon jaarale sëriñ Abdul Wadood. Mu nekk ak moom, yam ci ay loxoom ba jamono bi nga xam ne dem na ba am 18 at, mu jébbal ko Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne bàyyee ma maama ma. Mi ngi ko jébbal nag 1945 bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Fadal nekk na xalif général des Mourides te ñëwoon Njaareem fekk si fa suñu maam Cheikh Mouhamadou Farmata Mbacké. Cheikh Mamadou Fadal am fa weeru mat sëkk ca kër ga. Ci la ko bi muy tàggoo di ñibbi wala bi mu demee ba noppi, ci la sëñ Modou Farmata jël ab taawam muy sëñ Abdou Wadoud jébbal Cheikh Modou Fadal, jël magi sëñ Abdou Wadoud muy soxna Mbenn jébbal Cheikh Modou Fadal, jël itam doomi Sëriñ Afe yeneen ñaari jigéen jébbal Cheikh Modou Fadal, mu andi leen. Ku ci nekk mu xool kam la ca soxna yi, ku ci nekk mu seet kam la war a dénk mu dénk la ko. Ki nga xam nag moo nekkoon doomu magu Sëñ Abdou Wadoud di soxna Mbenn, moom lañ dénkoon bàyyi sëñ Bousso Ilimaan, muy waajuru sëñ Baara Bousso ak rakkam soxna Xaar. Mu nekk ak moom, nekk ak Cheikh Modou Fadal. Ñaari yooyu ma wax yëpp daje ci, muy waajur di maam, mu toppe ko noonu, topp ko toppin bu rafet. Toppin bu rafet bi firndewu na, ndax Serigne Cheikh Oumy Mbaye mu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ginnaaw sëñ Abdou Karim mi nekkoon taawu sëñ Fallu, moom moo ci toppoon.
Moo sëñ Abdul Wadood ca jamono boobu benn lañu woon, ñoo bokkoon genn kër, seen ñaari néeg jàkkaarloo woon, daawuñ tàggoo guddeeg bëccëg. Sëñ Cheikh Oumy Mbaye nekkoon magam waaye di xaritam nag lool, ñu jaxasoo lool ba taawu Cheikh Mamadou Fa sëñ Abdul Wadood nga xam ne xëy na ci niñ koy mën a waxee dundut lu yàgg, waaye ka ci toppoon di Serigne Cheikh Oumy Mbacké lañ ko tudde. Man moo nekkoon sama mag. Sëñ Cheikh Oumy lañ ko tudde woon. Nit nag bu fekkee da nga nekk biir kër waajuram, jaxasoog moom noona ba mu jaral la jël sab taw tudde ko, kooku seenu jote ku ne xam na ne jote gu biiri la, waaye jote gu rafet la. Noonu la jaxasoo woon ak Serigne Cheikh Oumy Mbaye mu Cheikh Mamadou Fadal. Mu nekk fa, nekk ak moom ba 1957. Boobu itam ci biir nekk googu, ni ma ko waxee sànq, sëñ Fall def na ko doom, def ko it ab sët, ndax ñaar yëpp la doon ci moom. Moom it ñaari wàll yooyu bu ci nekk toppin wa ca war ca na mu gën a rafete, Yàlla dimbale woon na ko ba mu nekkoon ci loolu, ndax moom Yàlla dafa dogaloon mu doon nit ko nangu woon kilifteef. Askan wi mu bokk, képp ku ci mag ak koo doon, cër ba nga war a am ci moom daan la ko jox ba mat sëkk. Loolu taxoon na sax ñaari bu daan ñëw Touba, lu ci daan ëpp xaftaan tergal lay sol, ndax day jàpp ne nit bu dee dem ci barab boo xam ne daanaka ña fa ëpp ñëpp ko féete ci wàllu kilifteef, buy dem war naa waajal boppam bu baax te na muy solo ak na muy def. Mu nekk ak Cheikh Mouhamadou Fadel ba 1957 mu fi waajuram bàyyi ko, mu yabalaat ko kon ne ko wàcc nga, wàcc naa la, gërëm naa la, loolu rek doy na. Sa waajur jël la, jébbale la, kam la jébbal di ko mat, mu taxawu la, nga yem ci loxoom bam ne la wàcce naa la. Diggante boobu lu ci nekk, bu ñu doon laaj kuy sëñ Abdou Wadood rek, mooy ki sëñ Farlu Mbàkke yar ba nopp ci moom, jébbalaat ko ne ko na dem nag wuutu ji, toogal ma, toppatool ma li nga xam ne moom la fi sa baay bàyyi, muy 1957. Te booba ay atam bariwul, ndax booba xam naa ay fanweeri at rek lay war am. Mu ñëw Njaareem nekk fa, waaye sëñ Fallu itam waxtu wu nekk mi ngi ko doon bàyyi xel, di ko téye sax téye bu gën a dër bi muy nekk ci biir këram gii ci Touba, ba yu baree bari ci biir këram ci la sababoo, ba ci man mi di wax sax ci diggante ak sëñ Fallou, mën naa wax ne man ci laa sababoo, ci la sama waajur bu jigéen génn ba Yàlla dogal ma toog fii di wax. Ci noonu mu nekk woon ak sëñ Fallou ak noonu ma nettalee leeral digganteem ak Alaaji Cheikh Oumy Mbaye, noonu itam la deme woon ak suñu waajur sëñ Mor Bousso Dieng. Jaxasoo bu jaxasoo lool te rafet. Loolu itam pour tënk rek, tënk si jaxasoo ba nga xam ne doo nekk di ko détaillé, waaye am la coo xam ne soo ko waxee rek ku xam da nga xam ne lu rëy la. Am na ñaar laa ci andi pour ñu xamee ci li ci des. Seenu jaxasoo ci dem ak dikk, am na ci boo xam ne soxna Awa Gajaga moo ma ko nettali, ne ma Daana togg añ moom ci xayra ba noppi ba def ko ci bool, bu ko andee sëñ Modou na ko da ngay wut morso nga takk ko ba mu dër, nga def ko ci oto bi, ñu dem kër Abdou Wadoud, fa la ñuy yendu ci. Mu takk ko, bu ñëwee fii ci kër gi amoon na rat gu nekk fii, fa la ñuy lal toog fa añu sëñ Abdou noppi, ñu yóbbu ko foofa, bokk ko ñoom, nekk fa di waxtaan ci seen ca nañ ko seqi ba timis ñu tàggoo. Loolu nag koo xam ne sa diggante moom àgg na ci nga mën a toggee sab añ sa kër, yanu ko yóbbu këram, diggante bi kon dañuy jàpp ne fu jaxasoo di àgg, jaxasoo bu rafet rek, seen jaxasoo àgg na fa mbaa mu weesu ko, muy dem ak dikk. Waaye jëflante biir bi itam am na ba tey fu ñu koy tënk, mooy sëñ Modou Bousso Dieng am na doom joo xam ne dafa waxoon ne sëñ Abdou la koy tudde. Sëñ Fallou daa ne ko loolu rafet na, waaye nag man ma itam fétt naa, du ma ko tudde Abdou Wadoud. Xam nga kuñ koy tudde? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ Afiye Mbàkke lañ laa bëgg ñu tuddeel mukk, ndax mook sëñ bi la woon, mook sëñ bi la woon, mook sëñ bi la woon. Nga xam ne kon doomam jooju ñuy wax sëñ Afe, sëñ Abdou Wadoud moom la sëñ Modou Bousso Dieng waxoon nañ ko ko tudde. Sëñ Fallu ci kilifteefam ak lu gën a baax moo gën, mu ne nañ ko tuddee sëñ Afiye Mbàkke, maami sëñ Abdou Wadoud. Kon ci jaxasoom ak Alaaji Cheikh Mbay wax naa ko, moom la tuddee daanaka ab taawam, ndax kenn ko ci magoon moom mii dem di sëñ Modou Bousso Dieng, doom ji nga xam ne moom la ko tuddee bu ma neexee, kooku itam sëñ Afiye Mbàkke mu sëñ Modou Bousso Dieng moom it mu kàllaf la, mën naa ne sëñ Abdou Wadoud la ko tudde. Kon loolu daal li ma bëggoon leeral foofu rek mooy comme da ngeen a laaj jaxasoom ak mbokk yi, jaxasoom ak ay xaritam, bu ma ci jukkee kooku, waaye jàll itam nag ci mboolem ni ma la tënkoon ne képp ku doon ci moom dara xam na ko, te la ngeen daan seq la ko ca waroon lépp daana ko jéem. Yooyu itam bokk na ci sëñ Abdou Latif Lappe Mamour Diarra, seen jaxasoo mënu foon raw, moom ko waxal boppam. Alaaji Saam mu sëñ Gaawaan moom waxal boppam ne ma sa bàyyi day fi ma àgg ak moom ci jaxasoo ci ànd bu rafet ak ci bokk, musum fa àgg ak mbokk, loolu la ma ko waxee. Sëñ Modou Rokhaya wax ma itam, xamal ma ne man day wax dëgg Yàlla sa bàyyi fi ma àggoon ak moom ci jaxasoo ak ci bokk gi néewaa na ñu ma fa àggal, ndax daana tax ba at mu jot daanaa jël mboolem ku ma bokkal sëñ Modou Mamoun ñu dem Njaareem fekk fa sëñ Abdou Wadoud yandoog moom, mu defal ñu teraanga ju man ñu dellu si waat. Noonu ma ko waxee ci ñett ñooñ nag, noonu it la demee ci kër yi ci des yëpp. Te jagle gi mu ci amoon mooy kër mën nga faa dem am fa kenn wala ñaar, waaye moom dafa mel ne kër gum dugg mën naa wax na daanaka ñëpp ay xaritam la ñuy doon. Boo demee kër sëñ Abdou Dia Doyeli noonu la fa demee, ndax da nga dul xam ba xam sëñ Cheikh Doyeli moom mooy gën a nekk xaritam, wala sëñ Saliou Abdou Dia mooy gën a nekk xaritam, wala sëñ Omar Mbacke mooy gën a nekk xaritam. Doo xam ku ci gën a nekk xaritam, ndax kenn ku nekk àgg na ak yow ci jaxasoo foo xam ne daal mënees su ko weesu ci jaxasoo bu rafet. Nga dem ko sëñ Mat Jee noonu, sëñ Moussa bi Mbacke benn la woon ak moom ak ñu bari ci njaboot googu. Nii ma ko waxee ci Daaru Salaam, wax ko ci biir kër sëñ Abdou Dia Doyeli, wax ko kër Mamour Diarra, ndax noonu ma ko wax ci sëñ Abdou Latif Lappe itam noonu rek la deme woon ak sëñ Matar Awa Gueye, nga xam ne moom itam ci njabootu Mamour Diarra gu mag gi ci la bokkoon. Kon daal bu ma bëggee wax ni nga ma ko laajee ak relation ak bokk yi, ñii ma tudd, ñii ma jot a tudd ba wax seeni jaxasoo yoo xam ne lu ma leer naññ la, damay xam ne it ñi ci desaat ci mbokk yi ak bokki taalib yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom itam ñu doon ñu jege woon sëriñ bi, doon ay cheikh te mu waroon jaxasoo ñoom, ñoom ñëpp itam jaxasoo bu rafet noonu rek la amoon seen diggante. Waaye noonu it la ko amee woon ci digganteem ak ñi mu bokkal kër sëñ Afiya ñëpp nag, Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noonu it la ko amoon ci ñi ma tudd nii di ay kilifa, ñu ñenn ñi mag ko, mu mag ñenn ñi, waaye ñi ma judd tudd moom ñëpp ko mag, ndax moom ay atam bariwutoon. Ñooñu ñëpp itam li muy nekk nekk seen xarit terewutoon njabootuk ñooña ña ca war a tolloo ko doomam sax da leen defoon ay xarit. Ndax xarit mooy koo xam ne da ngay wax ak moom, te daana ci am ñoo xam ne ay gone la ñuy doon, ndax léegi nii rek ñu ngi door a doon ay mag war a tolloo ak man, te dañ may wax ne Sëñ Abdou da daan ànd ak ñoom, di wéet ak ñoom, di wax ak ñoom, di leen orienté waat, mel ne kon li ñuy tuddee xarit, nga xam ne daf ko doon def ak ñooñu nga xam ne dañ koy féete ci wàllu doom, mu leen di labiré, di wax ak ñoom, nga xam ne day wax ak mag ñi lool, wax ak ñi ci digg bi, wax ak ñi ci suuf, te lépp mu ko daan teg ci fi mu ko war a teg. Kon relation ak bokk yi noonu rek la demoon, ci rafetal ak toppatoo ak leeral ak dox lu baax, surtout dox ci mbokk gi. Ndax nii mu waxee itam ci Serigne Cheikh Oumy Mbacké, wax ko sëñ Mor Bousso Dieng, wax ko ci ñi mel na ñoom, noonu it laa koy wax ci sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Moom itam benn lañ woon. Bi mu nelawee digg bëccëg waxtu yi, man mi ak sama mag sëñ Cheikh, yàlla yokk ay leeram, ñu ñaar la woolu, ñu dem fekk ko ci këram gi ci njaareem, mu toog, solul mbaxana, solul kii, sol lu yam rek, toog di waxtaan ak ñun, te boobu ay gono lañu. Mu toog ak ñun, di wax ak ñun, di ñu leeral digganteem ak sëñ Abdou Wadoud. Wax na sama xarit la woon, kenn la woon ci man, wax ñu ci lu baree bari ak li ñu nekk nekk xarit jamono boobu. Leeral nañu loola, dolli ci nag dénk ñu bu baax, digal ñu, soññ ñu, moom sëñ Cheikh Mbacké. Kon daal ci bañ a guddal lool lool, waaye doon leeral rek li nga xam ne mooy jaxasoom comme ni nga ko laajee ak bokk yi, noonu la demee.
Jërëjëf sëriñ Modou, moo ngi ñaan saa borom fayal ñu la ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy xeeñtu si tey, di sëriñ Abdul Wadoud moom sëriñ Modou Farmata moom sëriñ Afia Mbakke. Mu mel ne yaakaar naa ne mboolem loo xam ne nii relation la ci mag ñi nga xamante ne bii ñoom la nekkaloon démb, ku déglu sa wax ji xam ne lu nu sàmmoon la, rafet la. Waaye tam mu mel ni loolu it taxoon na bi nga xamante ne bii joxoon nañ ko Cheikh Mamadou Fadal ba mu tarbiya ko, waaye def ko loo xamante ne bii Sénégal gépp teg nañ ci seen bët. Waaye nag delloo na ko confiance bi nga xamante ne bii moom moo waroon a séq, waroon a dox seen diggante ba tax ci dundam. Bu ñu xoolee tuuti ñi nga xamante ne bii ñooy homme politique yi wala gouvernement bi wala ñeneen ñi nga xamante ne bii ci jamonoy Cheikh Mamadou Fadal amoon nañ wàccuwaay ci dëkk bi, Serigne Abdoul Wadoud, Cheikh Mamadou Fadal jëloon na relation boobu doxale ko ci seen diggante. Loolu it bëggoon nañ nga baaxe ñu ci tuuti rek.
Digganteem ak waajuram Cheikh Mamadou Fadal, ci ni ñu ànde woon ak fi mu ko féetoon ci wàllu di ko liggéeyloo, bokk na ci président Senghor. Am na genn guddi goo xam ne ñëw na njaareem guddi, fekk fa sëñ Abdul Wadoud, ànd ak moom ñëw Touba ci guddi gi, soxla woon sëñ Fallou. Ñu dox li ñuy dox ci guddi gi, wëlbatikuwaat, Senghor wàccewaat ko njaareem ca kër ga, dellu Dakar. Loolu kon confiance la boo xam ne dox na diggante Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Abdul Wadoud, ba Senghor xam loolu, ba tax yoon woowee mu ñëw jaar njaareem guddi, mu yoon woo xam ne discrète la woon, ànd ak sëñ Abdul Wadoud ñëw ci Cheikh Mamadou Fadal guddi, di woon yoon wu siiw, ñu waxtaane la ñuy waxtaane. Bokk na ci itam yoo xam ne Cheikh Mamadou Fadal fare woon na ko fa te di ko taxawu ni muy taxawoo sëñ Mor Bousso Dieng laay wax. Lii lettre la boo xam ne Sëñ Fallou ko bind. Am ca ay wax yoo xam ne mi ngi yitteeloon sëñ Abdul Wadood. Moom taxawaay bu ko ca sëñ Fallou waroon taxawu moo andiwoon mbind mii. Ca loola booba sëñ Abdul Wadood mënulu ko woon boppam, sëñ Fallou moo ko mënaloon. Taxawoon na ko ca taxawaay bu rafet. Leetar bi mi ngi nii ba léegi maa ngi ko yor. Leetar ngi nii itam boo xam ne sëñ Fallou moo ko bind sëñ Abdul Wadood, di ko wax na ko sa saw sas ci mottali liggéey jumaa ji. Mu ngi ko wax ne ko maa ngi la koy laaj muy 50,000 ca mottali bi ci fi awli traite bi, noonu la ko waxee, fi awli traite bi. Kon loolu doy naa yam, ndax koo xam ne mottali la nga ko wax, kon mooy li nga ko sasoon ma nga woon si yoon wa, 50,000 ñu koy mottali, nga ne ko na nga ko andi ci fi awli traite bi. Loolu mooy koo yilif te yëg ne nangu na ne yaa ko yilif. Loolu mooy ci tënk. Moom itam su ma waxee loolu daañu ci mën a dégg lu baree bari. Kayit yi ma yor, gis nga ni mu yàgge, ni mu màggate, yëpp ay leetar la. Moom it ay firnde rek laa ci jublu. Yi ci ëpp, ginnaaw bu sëñ Fallou bu mu waxee Cheikh Modou Fadal ba noppi, noonu mu àndoon ak Cheikh Modou Fadal, noonu la àndee woon ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Li nga waxoon ci ne digganteem ak gouvernement beeg yu mel noonu, lettre yii yi ci ëpp Sëñ Abdou Lahad moo koy wax na ko dama bëgg diw moom ma yebal si ci yow, nii la demee ci yoon wi, doomi diw la, dafa am soxla sàngam, ma bëgg nga taxawal ko ko ci. Yëpp lettre yi yëpp li muy bari bari amu ci boo xam ne du loo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko doon jox ndigal di ko liggéeyloo, mu di ko def. Yëpp mbind loxo Sëñ Abdou Lahad la. Daanaka yi ma yor yëpp, yi ci yëpp mbind loxo Sëñ Abdou Lahad la. Te bu ci nekk ab dénkaane, ab ndigal bu mu koy jox ne ko nag ma ko defal, moom mooy loola. Bari na ci itam, gis nga bii, xam nga ay asalaamaaleykum ay ayuhal ibnul habib. Kon ibnul habib moom koo ko wax sa digganteeg moom doy na baat boobu rek doy na leeral. Léeg-léeg tam buy daanal wax ja, ndax yonente bu xaw a metti, dana ko wax ne ko xam naa ne da nga sonn, waaye sak fay mi ngi ci sa maam Xaadim Rasul. Lépp du lu may wax nii rek, kayit yaa ngi nii. Nii ma ko waxee rek noonu la ko Sëñ Blaat bindee. Noonu itam la jaxasoo woon ak gouvernement bi yëpp, ba sëñ Abdul Ahad xamee ko noona, ba tax lépp loo xam ne soxla na ko mu jëm ci wàllu gouvernement bi, ci moom la ko daan jaare. Te lépp lu mosaan jaare ci moom it, nam ko digale rek noonu la koy defee, te nam ko soxlaa it noonu la koy amee. Loolu mooy digganteem ak relation ak wàllu gouvernement bi. Amul dara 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 loo xam ne daana ko lijjanti ci ñoom te daawu ko am. Noonu mu ko daan defale kilifaam googu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam nag, ñi nga xam ne ñoom la seq xalaat bokk gi ci yoonu murit yëpp, ñi ay bokkam ci deret ak ñi ay bokkam ci wàllu taalibe ñëpp, képp ku ci masaan am soxla loo xam ne aju na ci état bi, moom ngay woo, te dana ca solo dàllam, te Yàlla daana ko suturaal itam ba lépp lu mu ci masaan dox day sotti. Noonu itam ci digganteem ak kilifaam, noonu mu leen nangu looloon tam, dugal ko sa biirub laaj, muy man sama mag Serigne Cheikh ak man ak Soxna Faati sama mag ak suñu rakk, ñun ñëpp daf ñoo defoon benn takk jébbal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Jamono booba xamul dara ci boppam. Ku ci war a dem kër sax, bu nit ñëwee ci moom di mbokk ak koo mën a doon ak loo mën a doon ak loo mën a wax, da lay wax ne maa ngi moom dañoo bokk kilifa, Sëñ Abdou Lahad ko yilif.
Ba ci soxna Fatim mii nekk sëñ Fallou Seck mu sëñ Mat Seck tàqe, noonu la ko sëñ Abdou Lahad joxee. Ba mu koy joxee xamut kuy sëñ Fallou Seck, mbokkoo ma nag ñoo bokk lépp, waaye xamu ko woon, waaye xam na ndigal, moo tax mu dem nekk foofu. Ñi nga xam ne ñoo fi desaatoon ci ay doomam yu jigéen itam nag jamono boobu, ñoom ñëpp teel na ci ñoom kenn war caa dem kër, waaye ñëpp sëñ Abdou Lahad leen jëbaloon. Ñi nga xam ne ñooy ay góor itam jamono boobu, ña nga xam ne ñoo ca war a toll ci jàng bay bind kaamil, muy sëriñ Cheikh sama mag, sëñ Abdou Lahad moo ko jox kayitu kaamilam mu bind ko, ak sëñ Abdou Lakaram mi nga xam ne moom rakkam la woon, waaye mën naa wax ne doomam la woon, ndax fi doom di féetee waajuram fa la ko sëñ Abdou Lakaram féete woon. Moom itam fi doom di fi waajur di féete doomam fa la féete woon sëñ Abdou Lakaram, donte ne rakkam la woon. Ñoom ñaar ñooñu seeni kayit yi ñu bindee kaamil, sëñ Abdou Lahad moo ko jox sëñ Abdou Wadoud mu jox leen ko ñu bind kaamil ci teewaayam, jox ko ko mu jébbalaat ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ku ci mel ne man ak Basiiru sama rak, yàlla na Yàlla yokk leeram, ñun itam suñu kayitu kaamil sëñ Abdou Lahad moo ko jox sëñ Abdou Wadoud mu joxaat ñu ko. Loolu li mu bëgg leeral rek mooy ni mu joxe woon boppam Cheikh Mamadou Fadal ci ndigal waajuram, toppe woon ko noona, noonu it la toppe woon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon Cheikhul Khadim, jox ko boppam, toppe ko noona, xamutu dara ci boppam, amut dara ci boppam. Kawam nag boo ko gisee nga xool photo yi wala photo boo mën a xool, boo gisee kaw gi nitu àdduna la leen nuru ndax col ma ak civilisé ga, waaye ñi xam biiram xam nañ ne boo fa demee taalibe kese nga fa fekk, taalibe ak taalibe daal, ndax taalibe dara lu baax génn ko, taalibe rek nga fa fekk ci biir.
Jërëjëf sëriñ bi, noo ngi lay santaat bu baax rek ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ñu ko ci diggante sëriñ Abdul Wadoud ak sëriñ Fallu, waaye sëriñ Abdul Wadoud ak ki nga xamante ne bi mooy waajur mu tedd wa di sëriñ Abdul Ahad, moom it noonee la ko toppe woon ba làq ngërëmam. Waaye mu mel ni ba tey it loolee di relation boo xam ne wax nga ko fi ñuy tëje sunuy kàddu rek, ndax waxtu wi jot na, mooy loolee nga xamante ne bi relation la woon bu mu àndoon ak ñooñu nga xam ne ay waajuram lañ daan leen liggéeyal ci toolub Serigne Touba bi. Noonet bu ñu deltoo tey jii ci jamono jii ñu toll, mel na ne yéen ñi nga xam ne yéenay ak njabootam taxawe ngeen ko, ndax ku ci mel ni yow gis nañ la ci ginnaaw Serigne Bassirum Serigne Abdul Xaadir ak say rak, noonee nga xamante ne bi seen Serigne Abdul Wadoud nekke woon na ko te boole leen wennu say, loolee it bëgg nañ nga leeral ñu ci tuuti, waaye tam lenn ci ay jeexitam, waaye lenn tamit nag ci li nga xamante ne bi moom la fi, moom kañ la fi bàyyikoo moom sëriñ bi ak nu mu fi bàyyikoo, su ko defee nag man ñoo ñaanal.
Noonu nga xam ne noonu la nekkee woon ci digganteem ak kilifaam yooyu te ay sëriñam, mu àndoon ñoom ci ànd bu rafet. Li nga wax ne ñun itam ndax tàggat nañu foofu, dëgg la naam boobu ay gono lañu, waaye ni ma waxee rek ne moom lu baax ni mu ko doon seqee ak mag ñi noonu la ko doon seqee ak ndaw ñi, loolu Yàlla moo ko baaxee woon noona. Ba tax na daanañu teel a xamal suñ bopp. Xamal sa bopp mooy lan? Mooy kenn ku ne lam doon ci yow mu di la ko wax. Bu dee ab taalibe la boo xam ne ab taalibeem la moom, bu la cay yónni da lay wax ne demal nga wool ma sa baay diw, bu dee taalibeem. Waxuma nag bu dee mbokk, waaye taalibe boo xam ne dafa sukk jébbalu ci moom, bu lay yónni ci moom da lay wax ne wool ma sa baay diw. Nga xam ne kon taalib boobee doo ko xoolee, boo ko dee xoolee bëtu taalib it da nga ko xoolee bëtu waajur. Noonu ci façon boobu lañu yar, lañu doon yare. Bu dee itam ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom ci wàllu deret, amu ci kenn kum lay wax ne demal ci diw te néewu la sa baay diw wala sa bàjjen diw wala sa nijaay diw wala sa yaay diw. Loolu lépp am njàngale la ngir nga xam yow yaay kan ak ñi muy wax ñooy kan ci yow.
Loolu lañ daan lu ñu ko teel a jàngal la. Ci wàllu toppante itam ku ñu ko teel a jàngal la, ak wàllu worma, surtout worma ak ay teggin ak yar. Loolu itam yàgg nañ cee bàyyiloo xel bu baax a baax. Ñun ñi nga xam ne boobam mënoon nañoo wax ak moom, ndax bu weesoo sëñ Cheikh ak man mi ci góor ñi, ñu ci des yëpp daanaka mën naa ne seen xam ko du xam dëgg-dëgg. Waaye daal Yàlla dogaloon na tarbiye def nañu ko. Mooy lan? Mooy nii la ak du nii. Lépp loo def te waroo koo def dan la ko wax, lépp loo war a def it te defoo ko dan la ko digal. Noonu daal la nekkoon ak ñun ak li ñuy nekk nekk boobu ay ndaw. Ndax booba man benn mag laa am, boobu 20 atam defe naa ne benn ci tegu wala yooyu, man boobu matuluma 20 at, kon kenn du ci mag. Waaye nag ñi ci des ñëpp nag moom waxaalewuma leen, ñoom ñëpp ñu ngi ci suñu ron. Waaye terewul nag noonu nga xam ne noonu la ñu doon yare ba am ci benn bis ñu amaat ci beneen leçon bind bu tooy, mooy damaa ñëw taxaw ci moom noonu, sama rak Bachir rahmatullahi alayhi ñëw fekk ma fa, mu daal di may xamal ne ma man mii Modou Mbacké wax sama mag ji Serigne Cheikh, mu ne mooy sa sëriñ. Bachir mi nga xam ne mooy sama rakk mu ne ko yow sëñ Modou mooy sa sëriñ. Loolu mooy yéen ñëpp ku ci nit mage benn fan bu mu ko xool, bu mu xool jëmmam, waaye na xool mageel ga la ci war lépp na ko def. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu digaloon, moom la ñu war a nekk, moom it la ñuy góorgóorloo. Bu dee ci wàllu ay atam itam nag, wax dëgg Yàlla mën nañu wax ne bariwut bariwut bari na, ndax boo fi turam àgg ci yaatu ak daye bi ñu koy jox, buñ la waxee atam danga naan loolu mënul nekk, ak li ma wax lépp ci ak dundam ak yama ca dëxëñ, buñ la waxee ne la 47 ans la am, loolu dana mel ne at yi tuuti na lool. 47 ans la tunt. Mi ngi fi bàyyi ko itam 1975. 1975 jaare it ci accident digg bëccëg, muy loo xam ne rek lu Yàlla dogal la. Soriwut tam ak njaareem fi mu ko defee, diggante 11 heures ak midi la tëj néegam, jox ma caabi ji man, ne ma téyel ko sa baay Abdou, muy sëñ Abdou Lakaram mi ma doon wax. Te sëñ Abdou Lakaram sama rakk, sama mag ji may wax di sëñ Cheikh moo ko mag. Nga xam ne kon sëñ Abdou Lakaram li may mage xëy na du àgg foofa ndax ñoo bokk daara, waaye sa baay la ma wax, téyel ko sa baay Abdou. Mu téye caabi ji ba sëñ Abdou ñëw ma jox ko. Teguñ ci 15 minute ñu yëg ne accident na. Mu dem hôpital Lukke. Amoon na xaritam bu fa nekkoon, moo nekkoon directeur hôpital bi, muy Omar Boye Fall. Xaritam noonu boo xam ne benn lañu woon. Yàlla mi xam sax dafa demoon ba ñoom ñaar dañoo niroo, mel nañu bokk ndey ak baay. Yàlla déggal leen ñu doon ay xarit lool, nga xam ne mboolem góor gi Omar Boye Fall ñu ëpp ci ay doomam ñëpp sëñ Abdou moo leen tudd. Nga xam ne góor googu di suñu waajur suñu Omar Boye Fall moom la fa fekk ci hôpital ba, moo am fa ay fan bariwut. Fan yam fa am nag mboolem kuy mbokk fekk nga ko fa. Ba ci sëñ Abdou Khadir Mbacke ak li muy xat-xat ñëw na fa seet si ko. Ak ñëpp rek ci mbokk yi. Waaye Yàlla bi mu ñëwee ak dogalam ñëw na.
Ñu sant ci Yàlla bu baax, ndax lépp lu mu dogal rek loolo lu jaam war a sant la. Ginnaawam tam njaboot gi des fi rek di góorgóorlu. Ni ngeen ko waxee, di góorgóorlu ci lam ñu daan xiirtal, ànd ci ak suñuy rakk. Ni nga waxee ba tudd ku mel ne sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, moom baayam da ko mayoon nijaayam sëñ Modou Mamoun Niang, ndax dafa wax ne kat man de sama diggante ak yow turandoo jaadu na fi, te xamoo ba xam Yàlla dana ko dogal ci manam déet. Kon Cheikhouna mii nga xam ne sama doom la di sa jarabaat, dama la ko may, yaa ko moom. Sëñ Modou Mamoun Niang moo ko yar, li war a dem ci def, li ñu war a def ci moom lépp mu def ko ci moom. Fa la jànge alxuraan, fa la mokkale, fa la defe lépp, fa la tàmbale jànge xam-xam, ni mu nekk Ndaam ba ni mu demee Caire Alexandre, ba ni mu paree foofu, ba ni mu demee France, ba ni mu dellusiwaatee fii ci réew mi, nekk ci yëngatu yi ngeen wax ne moom lay def, mu nekkaat ci loolu. Moom it ba muy dellu si, yëg-yëgu waajuram bi moom la am, ndax daf bi muy door a ñëw dafa wax ne dafa bëgg fas yéene li nga xam ne jànge woon na ko, ñam ca tane ko su néew, mu leen koy leeral, di ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu fasawoon ne dafa sasoo dugg ci biir xasida sëriñ bi, ndénkaane sëriñ bi, mu di ko firiwaat ci wolof ngir ñi nga xam ne mënuñ ko ci arab, ak di ko firiwaat ci arab, di ko firi ci tubaab itam ngir ñi nga xam ne tubaab rek leen jàng, ba ci anglais yëpp bu ci nekk. Moo doonoon bi muy door a ñëw jóge ca fa mu doon jànge, yii la waxoon ne moo nekk aw sasam ci biir liggéeyu Serigne Touba bi. Te loolu itam ma nga ca, moo tax ngeen wax ne gis ngeen Sëñ Cheikhouna ci liggéey bi. Nga xam ne loolu sasoo la waxoon daal, liggéeyal Serigne Touba daal ci mbindam mi, ci dénkaaneem, ci teqantal ko jaami Yàlla yi, loolu moom la sasoo woon. Waaw, Abdoul Wadoud am ca njaareem, moom it ni ci Sëñ Cheikhouna jàppee, moom it ca nam ko mane ma nga ca. Relation yooyu ngeen wax, Mourtala, yow seede nga ci loolu. Sëñ Moustapha ca njaareem, wax dëgg Yàlla ma nga cay góorgóorlu, taxaw taxawaay boo xam ne mel na ne fa waajuram taxawoon ci yitte yi doomu aadama yi, lum ca man ci dox ak wax, man ci loo xam ne seede naa ko, ma nga cay dox loola, di ko ca wax, di ko ci jëf. Relation tam ci beneen wet gi itam, wàllu état bi itam, Yàlla dimbal na ko ci ba moom itam ma nga ca, ba Yàlla dogal na sax bokk na ca, am na ci cër bu ko ca Yàlla jox, wala ndénkaan lu ko ci Yàlla jox, loo xam ne moom itam ma ngi cay góorgóorlu lam man ba ki nga xam ne moo ci njaatigeem ci wet googu, muy soxna Aminata Tall, toog naa ak moom, mu xamal ma ne Sëriñ Moustapha dey am na lu jafe, ndax politique ñaare bari na ñu mën a yàq seen jikko, waaye moom politique mënulu ko dara. Ci benn jotaay la moo wax loolu. Ñu toogaat beneen jotaay, mu xamal ma ne Sëriñ Moustapha dey, maa ngi lay xamal ci moom ne donte ne mi ngi ci lii itam de, waaye fu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi. Kon loolu dafay dal xel ci ne li ngay wax ci njaboot gi ci wàllu góorgóorlu, moom mi ngi góorgóorlu ci loolu. Kasaalik itam ñi ñu féetewaat ñëpp ci wàllu rakk, sëñ Fallu mu nekk Ndiine, mooy ma nga fa nekk fa ak waajuram, nekk fa ca biir njaboot ga, nekk ca foofa, lépp lu xew ci tund woo mu ne ca, di ci dox, di ci wax kemtalaay lom man ci ak rafetal, moom it ma nga ca loola. Ñi fi des muy ku mel ne sëñ Abdou Lahad mii, moom itam ci niñ ko xamee, amut, mën naa wax ne sax day fàtte boppam te du fàtte boppam. Fàtte na boppam ci topp kilifaam di nijaayam si Moussa Abdou Lakram, ba fàtte boppam, fàtte ay yitte boppam, waaye fàttewul boppam, ndax li muy def boppam rek la koy defal. Moom itam nangu kilifteef gi nga xam ne waajuram nangu woon kilifteef ak topp waajuram, moom it gis nañ ne loolu mu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ci des ku mel ne sëñ Jiili, sëñ Mourab Lay, ñoom it maa ngi ñoom ñoo bokk nekk ci kër gi, ñu am samay loxo, nekk samay rak, Bu mu leen def loo ñu def, ah, lépp lu ma leen sant itam daañu ci góorgóorlu seen kamtulaay kattan. Waaye bala ñuy jeexal wax ji, am na lu ñu waxoon sànq ci jaxasoo Sëñ Abdou Wadoud ak mbokk yi. Ma tuddoon biir kër Seexul Xadim ci boppam, wala ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay ak njabootam giñ mën a tudd, waaye moom ñëpp njabootam lañu. Waaye daal sëñ Mour Moustapha, ni ma ko waxee, sëñ Cheikh Mbacke, ni ma leeral seen diggante, leeral diggante njabootu Cheikh Mamadou Fadal nam ca demee. Cheikh Mamadou Bachir moom itam noonu la demoon ak sëñ Abdou Wadoud, ñoo bokkoon dëkk Njaareem, waaye waxtu wu nekk daf koy bàyyi xel. Am na reer boo xam ne daf ko saxalaloon moom sëñ Bassirou di ko yónnee. Jaxasoo woon nañ nag lool. Jaxasoo gi itam firnde bi mooy lii ma téye sama loxo maxtu mii ak lii kaamilu alxuraan la boo xam ne bu yéeme la, mbind mu rafet la. Gis nga ko ni kaamilu alxuraan la boo xam ne Cheikh Mamadou Bachir moo ko joxoon sëñ Abdou Wadoud. Mi ngi ko joxoon ci bisub dibéer ci njaareem ci atum 1959. 59 la sëñ Cheikh Mamadou Bachir jëloon kaamil bu rafet bii di mbindum loxo muñ fonke nii, dolle ko nii, def ko ci jaafara ju rafet nii, ju amee nii maanaa, jox ko doomam jooju di sëtam boobu di Cheikh Abdoul Wadoud. Loolu kon moom itam ci tënk digganteem ak sëñ Cheikh Mamadou Bachir, buñ ci génnee lii rek, wax ci lii rek, ko xam da nga xam kon la ca des ci wàllu jaxasoo. Ndax lu toll nii kaamilu loxo bu mel nii rafeti nii, ñu defare ko jaafaru ju mel nii, ku toll noonu ci yow rek nga koy jox. Kon diggante boobu mooy digganteem ak Cheikh Mamadou Bachir. Lii itam bokk na ci ay jeexitam yoo xam ne ay yëfi boppam la woon, muy jaafaru ji li ne ci biir weesuwut xasida yi Cheikhul Khadim yi ak xasida yoo xam ne ci mbindum loxo lañ ko bind. Moom la moo ne ci biir. Moom it ñaare daana ko jëfandikoo ci waxtu koor. Koor li ci ëpp ci la ko daan génne di ci jàng. Xaw ma nag fu mu ko jëlee woon ak ko nu mu demee woon, waaye xam naa daal lu mu fonkoon la. Boo ko génnee nii itam da nga xam ne lu mu fonkoon la, ndax ni mu ko defee rek ci nga xam ne lii lu réyoon ci moom la, lu mu fonkoon la itam lool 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 lool. Gis nga benn génn naa benn bu njëkk bi, génnewaat bu ñaareel bi. Xam nga kon lu mu fonk la. Bu ma génnee bu ñaareel bi, gis nga bu ñetteel ba ak ni mu ko laxasewaat. Kon lii xaw ma fu mu jóge ak ku ko jox, waaye daal wóor na ma ne ku rëy rëy ci moom la moom. Waaw, xaw ma lu mu doon ci sëñ mag bi la, xaw ma lu mu man sax loolu laa ko teg, ndax ni mu demee nii, wax dëgg Yàlla, bagage yi ci des yëpp fonkewu leen nii moom. Te bii xasida la, waaye gis nga ñetti mbar la ko wutal, te xasida la. Mi ngi nii, mi ngi nii. Kon kii daal xaw ma nu mu demee, waaye fonk na ko. Bii may itam ci biñ koy seet ginnaawam, ca la Yàlla dogaloon mu mujjoon ci samay loxo, ma denc ko, di ko barkeeloo. Kon daal dafa mel ne bu ma xoolee gis nañ ne li nga xam ne boo ko xam, boo ko dee def ci portrait nit mu doy ci moom, mel na ne liñ ci am yaakaar naa war naa doy. Kon daal kooku la woon, 1927 la gane àdduna ca Ndiine. Ndiine di dëkk bu Cheikhul Khadim joxe woon ndigal sëñ Afiya mu sanc ko. Foofu la gane àdduna. Ak nekkam ci jamono ndawam, sëñ Fallou la ko bàyyam joxoon, am na 12 at.
Bi mu fa bàyyi ko mooy 1957 bi waajuram làqoo, mu ñëw nekk foofa, booba 30 at la am, nekk ak waajuram, nekk ci ginnaaw waajuram, nekk ak sëñ Fallou ba nañ fi jógee, mu nekkaat ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba moom mu bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1975, war a am 47 ans. Bi muy nelaw itam fekk na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekkoon ci tukki bu yaatoo yaatoo yaatu, waaye dafa dagg tukki ba dëppaat. Mbir mu réyoon ci moom lool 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 lool, ndax fa mu àggoon, fa ko Sëñ Abdou àggoon la. Te loolu man mii rek xam naa ci lu bare bari, ndax Sëñ Abdou Lahad daanaa dem ci moom, daanaa wax ak moom, daana mu waxit ak ay wax ci ak façon jàppin woo xam ne ak xeeti waxin wu mu daan waxee ak man bu daw yaram, bu yéeme daal, woo xam ne du neex a leeral noonu, waaye daal waxin bu yéeme daan na ko waxee ak man, te ma xam ne Sëñ Abdou rek taxoon moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bi mu nelawee ci njaareem 1975, am 47 ans, ñu andi ko Touba. Bi ñu ko andee Touba itam kenn desut. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daal di wax sëñ Abdul Xaadir mu taxawu ko. Sëñ Abdul Xaadir moo ko taxawu. Kon bi mu fi jógee ak léegi ñuy wax, ñu ngi ci 40 atam. Loolu daal mooy li nga xam ne waxoon sàkk woon ngeen ñu leeral leen ko ci dunduk sëñ Abdou Lahad googu. Loolu mooy liñ ci jot a mën a leeral fii ñu toog. Photo la boo xam ne photo bu archivé la. Yàgg gi bokk na ci, waaye ñi seq photo bi itam dafa am lu muy jàngale. Ndax lii daf mel ne yàgg na, ndax booba Mamadou Dia moo fi nekkoon. Boo xoolee photo bi, yaa ngi gis ci wetu càmmoñ gi ki sol grand boubou bu weex bi, ki nga njëkk a jot ci wetu càmmoñ te mu sol boniface bi, mooy suñu waajur sëñ Modou Bousso Dieng mu Cheikh Mamadou Fadal. Boo ci jógee, ki nga xam ne mooy toppaat ci ki ci topp te sol costume bu ñuul bi taxaw mooy Mamadou Dia. Mamadou Dia bi ñëpp xam fii ci Sénégal, muy président. Ki ci toppaat, ki topp ci Mamadou Dia, moom it sol grand boubou bu weex, sol boniface, moom mooy sëñ Abdoul Wadoud. Ki nga xam ne moo toppaat ci sëñ Abdou Wadoud, dend ak moom sol lu weex, moom la ñuy wax góor gi Daam Dramé, mi nga xam ne ko xam Cheikh Mamadou Fadal xam nga ko ak moom, mu nekkoon taalibeem bu sës ci moom, nekk itam secrétaire am bi ko féete woon ci wàllu tubaab. Ba fii ñu toog di wax ni fa mu féete woon sëñ Fallou la féete njabootu sëñ Fallou ba naga ni si. Ñu koy ñaan Yàlla mu gën koo wéral te gën koo sàmm te gën koo aar. Keneen ki topp ci góor gi Daam Dramé, moom itam jamono boobu ku ñu doon wax docteur Fall la. Docteur Fall it ku diggoon la ci biir kër sëñ Fallou ak ci biir Touba gépp. Loolu daal mooy jëmmi photo boobu ngeen di gis. Am na it bu jàll noonu bii nga xam ne moom lañ ci teg, moom itam bu ñu xoolee ki féete wetu loxo ndeyjoor mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mi nga xam ne moo nekk xalif général des Mourides 1968 ginnaaw Cheikh Mamadou Fadal. Muy Cheikh Abdoul Ahad moo sol lu ñuul loolu, yore kaala yoonu Mouride, waaye wëreen la ci taarixu Sénégal lool. Mooy yoon wi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkk a demee palais de la République, fekkoon fa président Senghor. Foofu itam fa lañ toppale woon siège yi ci bureau bi, mu julli fa ci kanamu président de la République ak mu ànd ak mbooloo mi mu àndoon yëpp di ay kilifa yoonu murit yëpp. Waaye photo bii nag booba la woon bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bu ma waxee ne moo sol lu ñu loolu, ki ci toppaat mu sol grand mbubb bu weex bi def bopp neen mooy sëriñ Abdoul Wadoud Mbacké. Ki sës ci moom di Njuga Kebe mi ñu xamoon ci yoonu murit, mu daan ci jëf-jëf ju rëy rëy. Ki sësaat Njuga Kebe te sol lu weex moom it teg kaala gu weex ci bopp bi muy suñu maam Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibn Cheikhul Khadim. Ka fegg féete ci wetu càmmoñ ga Sol garam bu weex bi, sol boniface bi, mooy suñu waajur Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Muy photo boo xam ne itam buñ ko dee firi, buñ jàllee ci bële jàll, nga xam ne jamono Cheikh Mamadou Fadel la woon, ñu gis sëñ Abdou Lahad mu nekk foofu, nekk ak taawu sëñ Fallou, nekk ak secrétaire sëñ Fallou, nekk ak président Mamadou Dia. Loolu tegtal la ci ne li ngeen di dox nii ak li ngeen di laaj am nañ ci ay firnde yu leer a leer, ndax lay firnde la kon ci jamono Cheikh Mamadou Fadal ne àndoon nag moom ci liggéey ba bii itam, moom itam ci liggéeyam. Waaye buñ ci jógee itam wile moom itam photo la boo xam ne bi Cheikh Mamadou Fadal Yàlla tudd mu war a jeexal liggéeyam ci kaw suuf ci liñ xam, muy 1967, ci la yebaloon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii, wax ko ne ko dama bëgg nga wër réew mi fépp, bépp taal bu Cheikhul Khadim taaloon na nga fa dem fekk fa kilifa ga, nga saafoonte ak ñoom. Yàlla dogal itam mu tàmbalee ko kër sëñ Afe Mbacké, ci biir kër sëñ Xaasim mu Cheikh Afia Mbacké. Jamono boobu sëñ Xaasim moo nekkoon xalifa sëñ Afe Mbacké. Mu fekk ko nag këram gi ci ngin ngi néew. Boo gisee photo bi mbooloo mi bari, sëñ Fallou dafa waxoon sëñ Abdou Lahad ne ko booy dem itam na nga ànd ak mboolem kilifa goo mën a àndal ci yoonu murit ñu gunge la. Loolu kon mooy photo bii ñu jàkkaar lool, nga xam ne kon bu ñuy wax lu mel noonu day mel ne li tubaab di tudde passation des services lay nuróol, ndax bi nga xamee bi sëñ Abdou Lahad Mbacké di wër ba agsi ngi néew gi ak ñii mu àndal ñëpp, nga xam ne buñ ko doon lim tey dañuy wax ne daanaka mën nañu wax ne kilifa yoonu murid bi yëpp jamono booba ñu ngi ci. Daanaka du neex a lim, ndax kilifa goo yaakaar rek ne war na ci mi ngi ci biir yoonu murid, mën naa la wax ne la mi ngi ci biir toogaay bii. Ñi ci kanam muy Maam Xaas ak Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Amsatu Mbàkke moo ci topp sol lu weex, sëñ Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo ñu taxoon a jóg tey jii di waxtaan ci moom moo ci toppaat sol benn xaftaanu tergal bu ñuul, jiital lu weex, def bopp neen, den rek xaritam di wëlëreem sëñ Abdoul Wadoud Bousso. Ñi ci des ñëpp itam nag photo bi yaatu na lool, boo dee lim doo daanaka doo mën a wax ñëpp, waaye sëñ Ilimaan Mbàkke ngi ci, sëñ Abdou Khoudous ngi ci, sëñ Mamor Pakala ngi ci, daal sëñ Mat Diouf Lambaye ngi ci, sëñ Dame Mat Sorong mi ngi ci. Daal daanaka ci gàttal daal bu ñu neexee ne yoonu murid bi yëpp ñu ngi ci photo bii. Kon ba tey loolu dafay firndeel na rek ne li ngeen bëgg a xam ci moom, ci jaxasoom ak kilifa yi yoonu murid bi ak kilifa yi àdduna bi, bokk na ci lii may tàmbalee muy photo yi may génne di ay firnde. Kon yoon wi itam firnde leen ci ne moom ku Yàlla dogaloon mu nekkoon ci biir murid gi, te Yàlla dimbaloon ko itam bam jaxasoog mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono boobu di ay bokkam, te ña ci ëpp itam féete ko ci wàllu kilifteef, mu joxoon leen kilifteef googu topp ci ñoom, ñu di ko doxloo, di ko waxloo, di ànd ak moom ci barab yu baree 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 bari. Loolu kon yooyu firnde bokk na ci photo boobu. Am na bi biir murit gi ak biir ay bokkam, biir ay bokkam. Gis nga yi jàll, ñu ngi toll ci bii nga xam ne moom tam photo la boo xam ne yëpp ay firnde la rek, ndax mënoon nañu wax, waaye soo dee wax te indi firnde ji dafay gën a leer. Bii gis ngeen ko, Cheikh Mamadou Mourtada moo toog noonu ci kaw, sol lu weex, def kaala gu weex ci bopp bi, toog noonu, sàkkeeti gittax yi néeg bi ñu nekkoon wala mbaar mi ñu nekkoon noonu la mel. Sëñ Abdou Lahad moo ko féete ci wàllu càmmooñ, toog ci suuf, sol lu weex, def bopp neen. Sëñ Daam Mati Sorong moo ko féete ci wetu ndeyjooram, toog ci suuf, def kaala ci baat bi, laxas ko. Sëñ Mamor Pakala moo ci topp, sol lu ñuul, toog ci suuf, def kaala gu weex moom itam ci baat bi. Lii photo bii kër sëñ Mamor Pakala lañ wax ne moom la woon. Am na fi ñu ci des, xam naa ay bokki taalibe lañ woon ci jamono boobu ñoom itam, waaye ràññewuma leen. Waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy kon sëñ Abdou Lahad naka jekk mi ngi doon am Ay relation, ay jaxasoo yi nga xam ne waroon naa am ci digganteem ak waajuram yi, digganteem ak kilifaam yi, digganteem ak sëriñam yi, waaye digganteem ak bokki boppam yépp ñi nga xam ne ñoom la bokkal askanu Maharam. Kon ñett yooyu daal mooy yi nga xam ne mën nañu ko jox ci ay firnde. Li ci des nag ñu waxtaane ko ak yéen.
Waaw kay Serigne Modou, jërëjëf Mbacke, noo ngi lay santaat bu baax di la gërëm tey ñaan saa borom Yàlla yàggal la fi lool te nga wér. Mu mel ni mboolem loo xam ne sàkk woon nañ koo xam rek xamal nga ñu ko ci sunu jàmbaar jooju di Serigne Abdoul Wadoud, ba sax lenn ci ay taarixam yoo xamante ni bi nii nga nu ko wane mu doonoon lu mu fonk, tey it nga fonk ko lool. Waaye bi nu ñëwee génne nga lépp wan ñu ko ngir baaxee ñu kan mooy Serigne Abdoul Wadoud. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mu mel ni bala ngaa nag tëj sa kàddu yi nga xam ne moom ngay tëjee, muy kàddu yi dénk mbokk yi lay seetaan di bàyyi xel émission bi di gëstu mag ñu baax ñi, bëggoon nañ tamit nga baaxee nu tuuti ci ay kàddu ci li nga xamante ne bii moo fi nekkoon démb, ndax émission bi li ko tax a jóg mooy gëstu mag ñu baax ñi, mag ñooñee nañu daan yare, mag ñooñee na nga xamante ne bii moom lañ daan def ci ndaw ba ëllëg bu sampoo doon sampub yoon wi, waaye doon sampub diine, doon sampub lislaam. Mu mel ne loolu xaw naa raaf lool. Loolu it bëggoon nañ nga baaxee ñu ci tuuti boole kook sa kàddu yu tëjte.
Mag ñi li ñu nekkoon te daan ko digle mooy, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxal boppam ne suñ borom da ko andi jamono ngir mu mottali si jikko yu rafet yi, ngir mu defaral si Yàlla nit ñi ba Yàlla bañ mel ni Yàlla bëgg. Moom nag moo waxal boppam ne suñ borom moo ko yaral boppam, suñ borom moo ko yaral boppam te yareen ba rafet lool. Yareen woowee itam ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw yonente bi, te ñun kiñ ci am di Cheikhul Khadim, yar daf ko fonk lool, ndax daana wax na sax ñaar muy jàng ak yar suñ làngee te benn nar caa ñàkk na doon njàngam, waaye bu mu doon yar bi, ndax njàng bokk na ci la muy jur la ci ëpp ab yar lay doon. Yar boobu nag nga xam ne ni nga ko waxee bari na ci defin, ci defin lay doon ak waxin ak toogin ak xoolin ak lekkin ak jëfandikuyin bu mën a doon rek, yar ba da caa war a feeñ ak teggin ya. Ni nga ko waxee nag, dégg ndigal nag ak roy ni ko suñ borom waxee ci alquran ci suñ baay Ibrahima wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am nga royukaay bu ko mat muy maa Ibrahim. Royukaay yooyu itam nag mooy suñu kilifa yi ñuy waxtaane rek. Kon waxtaane leen bokk na ci li muy jariñ. Boo déggee seen fiñ jaar ak nañ fa jaare ak nañ doon seq ak seen waa jamono, nga jéem loolu. Bu ko defee yooyu itam liñ am nga am lu mel noonu. Li ko Xaadim waxee, ñuy déglu sa kilifa léeg-léeg muy def loo xam ne du la ko sant, waaye mi ngi la koy sant, ndax boo ko gisee na muy doxe, na muy waxe, na muy tooge, na muy xoole, bis boo fexee ba kuppi ko ci moom da ngay mujj doon ko. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne bu la nit ki yéemee ci doxin mbaa ci jëfin wala nga dem ba jikkoom bëgg nekk kiimaan ci yow, Sëñ Tuubaa nee na aw yoon yi ni jege na lool, jëlal yoon woowu rek. Boo jëlee yoon woowu rek, bu yàggee yow itam li nga doon yéem ci sa kilifa googu nit ñi dañ ko yéem ci yow. Mooy roy. Roy boobu nag dafa mel ne mooy bëgg a manqué, te roy boobu rek nag moo mën a defar àdduna. Problème yi bu fekkee problème bari na ci kaw suuf, li ci ëpp mooy njàngale mag ñi nga xam dañ ko daan jëf ñu ci teg bët, moom lañ dem ba sàggane ko, andi xew-xew yu bees. Yu bees yi mooy yi nga xam ne sosowut fenn, kenn xamut lu mu. Yu bees yi nag yaatu na, Yaatu na ci langage yi, yaatu na ci jëfin yi, yaatu na ci jëflante win wi. Waaye fi ne ko la doon wax, da ngay gis dara xew lool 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 ba tasaaroo ci àdduna bi, ñëpp di ko wax, ñëpp di ko jëfe. Te fi ne boo laajoon ke sos lii, kenn du la ko mën a wax. Jamono koy indi rek. Waaye léegi nag, au lieu kon ngay dem di foraatu lu jamono indi te xamoo kooko kan la, ban façon la, kumu ak lumu, xamoo ko. Waaw, te nga gis fi ñoo mën a roy, te nga bàyyi yooyee te jàpp ci lii nga am, nga xam ne nit mun la andi lu ko gën. Moo ñu fàttalikuwaat, dellusiwaat suñu xel ci ginnaaw, te liñ bëgg àdduna ak àllaaxira ci roy mag ñi la nekk. Ndax àdduna ji mooy boo amee yar ak teggin, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, ñëpp daañu rus. Te buñ la rusee, daañ la fi bàyyi ci wala war laa toroxal ci wala war laa sonal. Daañ ku ñu rus rek nga raw ci yu baree bare. Yow it su ko defee noonu la ñu rus itam nga ruse kuñ ci des. Yonent bi wax na ne kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Dafa mel nag kersa yi nag mooy wàjj jeex, te bu jeexee àdduna tukki. Ndax ni ko kilifa ga waxee rek ne jikko yi li feek mi ngi rafet ci peuple bi, àdduna des fi di doon li taxoon Yàlla bind ko, te moo ñu jariñoo ko te jariñe ci. Waaye bu ñu demee ba jikko yu yàqu rek, lépp yàqu. Kon nag lépp dañ koy tënk ci jikko. Jikko yi lañ war a dellusiwaat ci fànn yëpp. Ba ci ëpp solo nag, li lay war a solo nañ ko delloosi ci télé bi. Télé bi moom li ci xew 85 wala 90% yi jikko ko indi. Kon nañu delloosiwaat suñu xel ci suñ bopp ci télé bi, delloosiwaat ko ci suñu liggéey yin. Kenn ku nekk la muy liggéey, suñ borom bàyyiwul dara. Ba ci borom balance bi sax Yàlla wax na ci. Kii am na ñoo xam ne dañ daan jël dara di ko diise la balance, waaye loolu Yàlla wax na ci. Kon Yàlla moo lay wax ne bàyyiwul dara. Lu mbir lu mbirut lu sew lu mën a doon, suñ borom bàyyiwu ko. Maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyiwul dara dara dara, lépp wax na ci. Te ni ñu Sëñ Tuubaa orienté, suñ ci jaaree ñun ñëpp day mel ne mbooloo moo xam ne day bari, mel ne ay millions ngi nit, waaye bu ñëpp sàmmonte day mel ne kenn nit la ñuy doon. Kon sàmmonte ak ndénkaani sëriñ bi daal, ku am fulla ci ngay dem jëm ak lu pënd pënd bari bari. Pënd bi nag mooy xew-xew jamono, mooy pëndub jamono. Yow nag su pënd baree, la seen laat waxoon, sa pas-pas mel ne ëkk, jeex na. Lu xew-xew bari bari te mooy pënd bi, yow fan lay bàyyi? Bu pënd dalee rek, ndekete diw meekat moom naka jekk fa mu nekkoon ma nga fa. Bu ko defee nag, buñ góorgóorloo ba ñu ëpp ci mbooloo mi mel ko rek, jàmm rek ay am. Kon loolu daal ci li nga xam ne maa ngi koy laabiire ñi nga xam ne safoo nañu di déglu ak di seetaan suñu télévision bopp bi di Mafaatihul Bichri, ci tur wu màgg wu yaatu woowu di caabi ji ubbi mbégte yi. Ñu ngi laabiré mboolem koo xam ne mi ngi koy déglu ak fu mu ko mën a dégloo wala fu mu ko mën a seetaane, mu xam ne dañuy laabiré rek, dañuy laabiré rek. Li ñuy wax lépp ñu ngi ko jëlee ci njàngaleem sëriñ bi. Yaakaar na itam suñ tënkoo danañu jural njariñ te danañu fegal lor. Mbir moom bu lay jural njariñ rek, mi ngi lay fegal lor, te njariñ lu ànd ak lor nag bokk na ci li tax ñu topp Cheikhul Khadim. Kon loolu ñu ngi ci soññ suñ bopp, di ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan ak a déglu Mafaatihul Bichri bii, di bégaat nag bu baax ci seen taxawaay Mafaatihul Bichri, di leen gën a soññ itam nag ñoo xam ne dugal nañ seen bopp. Ndax li tax ñu dugal seen bopp mooy tur wi, tur la woo xam ne kon ku baax ku koy seetaan mbég rek nga ci war a jëlee, te mooy li nga ciy gis lépp lu rafet lay doon, lu baax lay doon, li nga ciy dégg lépp lu rafet lay doon, lu baax lay doon. Kon ci tënk rek, Mafaatihul Bichri mu xam turam bi mu tuddee boppam te Yàlla dogal ko, ndax bu ko Yàlla dogalutoon kenn du ko tudde, ndax yàgg na fi, télé yàgg na fi, waaye moom la ci Yàlla baaxee mu tudd noonu. Noonu mu tudd nag, na ñu ngi ñaan Yàlla mu gën ko cee dimbali nag ba mu wuyu tur wuyu borom. Kon daal defe naa ci gàttal, sëñ Xaadim mi nga xam ne moo yoroon caméra bi, ñu jàkkaarloo fii ci Touba, mu nekkal fii Bichri TV, Ñu ànd ak moom ci liggéeyu màggal gi, ànd ak moom itam ci xew-xewi diine yeneen yi ci yëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal moom itam taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawi nii te lépp dul rafet, Yàlla gën koo sàmm ba taxawaay boobu gën a dëgër te gën a jëm kanam. Noonu ñu ko ñaan itam yow sëñ Mourtala, nga xam ne yow itam yaa ngi jóge ba Njaareem, bàyyi si yëpp ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi, te muy barab bi ak barab beneen bu mu mën doon nga xam ne Bichri war na fa am taxawaay, buñ la fa yebalee da nga fa dem taxawee fa na nga fa war a taxawee. Loolu itam yooyu itam ñu ngi la ci ñaanal Yàlla mu gën la cee sàmm te gën la cee gën laa aar, gën la cee dooleel. Kasaale gi itam yii ñaar lañ gis, waaye ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seq Bichri TV ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën leen sàmm, gën leen a taxawu, gën a dooleel itam seen télé bi ba mu wër àdduna bi yëpp, te fu mu àgg it yóbbaale fa njariñ lu yaatu lu daj àdduna bi yëpp. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Modou, yow itam noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm te di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba, sa borom Yàlla yàggal la fi lool te nga wér. Di ko ñaanal sa rakk yi ni nga ko limee, waaye tamit nag di ñaanal mbooleem téléspectateur boo xam ne yaa ngi ñu doon topp ci sunu émission bi di gëstu mag ñu baax ñi. Ñu ñëwoon tey seet si ki nga xamante ni bi mooy Serigne Modou Mbacké, doon waxtaan nag ci waajuram yi nga xam ne moom moo toogee ab jotaayam, ñuy ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, muy Serigne Abdoul Wadoud. Di ñaanal bu baax Serigne Khadim Seck Touba mi nga xam ne moom lañ ci àndaloon, waaye tamit nag di ci siyaar sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud, di rakki sëriñ bi, moom itam noo ngi koy siyaare bu baax ci waajur bu tedd bi nga xamante ne bi moom lañ doon waxtaanee. Waaye tamit sëriñ Abdourahmane Mbacké moom sëriñ Saliou Afia, moom it sunu wëllëre la, bokk ci ëttub sëriñ Afia, moom it tamit ñu ñëw ci ëttub sëriñ Afia tey, noo ngi koy siyaare bu baax. Waaye di siyaar wëllëreem nag ca États-Unis di sëriñ Lo mi nga xam ne mu nga moo jiite daayira Mecca foofu ca États-Unis, mat sëkk li mu doon, moom it nga xam ni yëg nañ liggéey bu rëy bi nga xam ne ñoom liggéey nañ ko ci màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasool gi foofee ñu nekk, ba mbooleem koo xamante ne bi di ab jullit nga wala sax ku dul ab jullit, yëg nga ni màggaluk Serigne Touba gi ñëw na foofu ca États-Unis. Kon moom itam Serigne Lo noo ngi koy siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal di liggéeyal Serigne Touba foofu ca États-Unis. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen émission gëstub mag ñu baax ñi. Ngeen ànd ci ak seen xarit, seen doom, seenu dongo Serigne Mourtala Gueye, géwélu Xaadim Rasool. Di leen siyaar bu baax, jërë ngeen jëf.
طويل عمرنا الصحيح عندنا وهابنا ورشد توفيقنا وكم ويسمى من شر حسد من شر من شر على بشر سر وشر خلق إنسان معتد الله فتح وهاب يا رزاق يا ملك افتح وهب لي وارزقنا بكم لنا والطفنا وخونا وكلنا وهبنا وصدق يا ربنا. وصلينا على النبي وسلم وحده بحاجة كل مسلم، وصلينا على النبي وسلم وحده بحاجة كل مسلم، وصلينا على النبي وسلم وحده بحاجة من يسير الخدم.
Jëf Mbacke.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu.